Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Macha Allah, loolu am na solo, mais dañuy des ci mbapat bi rek. Sa génération, ñan la woon sa génération ci mbapat?
Génération, ñoom Gana Seras, ñoom Mam Kor Min Yat, ñoom Mamadou Bouré, ñoom Jibi Jilas, ñaari Jibi, ñoom ay Moussa Ndoro. Non, bari na daal, bari na daal, ay Moussa Seck ak kanat si, ay ñoom Massa Tabi, ay ñoom Semu Joral, Hôtel Dior, yooyu yëpp, ñooñu yëpp bëri nañ. Hôtel Dior men, waaw.
Sa bëri Ndakaaru, moo xam Adrien Senghor la, moo xam gaal gi la, ah, ñen nga fa doon ëpp loo doon bëreel? Papi général bi mas ngeen a bëri mbapat?
Non, Papis nag mos nañ bokk drapeau, mais bëriwuñu, mosuñoo tase moom, mais mos nañ bokk drapeau yoon yoon. Yenn saa yi balaa ñuy tase mu daanu mbaa ma daanu, mais mosuñoo tase daal. Waaw, mosuma rek moom.
Malal Ndiaye.
Malal sa, non, Malal sama xarit la, kooku ñun ñoo bokkoon écrit.
Mais mbapat tournoi moo leen doon boole de, donte Pikine mbooloo nga.
Non, Malal nag dafa.
Yow, est-ce que Pikine mbooloo nga nekkoon Pikine?
Pikine mbooloo laa nekkoon. Malal def ma doon bàyyi Pikine mbooloo ñëw Adrien Senghor.
Li nga wax nii doy na waar ne Pikine mbooloo bi ngay bëreeg kii, xanaa ne ko fa woon bi ngay bëreeg Tonnerre.
Non, boobu bàyyi naa foofu. Bi ma nekkee écrit Sogas, foofu laa bëreeg Tonnerre ci gala bi, waaw.
Léegi Malal jotu leen a laale?
Non, Malal sax mosuñoo bokk kii. Damaa bàyyi lambu simple, Malal doog a ñëw.
Mamadi Ndiaye.
Ñooñu yëpp ñooñu.
Ay magam.
Ay magam laa tase. Mamadou Ndiaye, Modou Ndiaye bu magam. Moom laa tombel. Waaw, moom laa tombel, mais Mamadou Ndiaye moom sama rak la tombel quoi. Cheikh Gaage. Gaage sama rak, ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Adrien Senghor bu ngeen fa daan nekk ak bii nii, ban moo daan?
Non, bi boobu dax boobu neexoon na de, bii moo ëpp xaalis moom. Mais boobu moom, boobu neexoon na trop. Boobu dañ doon dem ba mbër yi bari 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 ba ñu yëg ci biir kii bi, ci kaw arène, ci kaw miir bi, di cëppeelu ci biir. Te boobu favori yi dañoo bari foofu, parce que boobu presque ay booy lañu. Waaw, ay boobu ay booy lañ. Man damaa teel a bàyyi kii fi ma waroon a gën a bëre kii, lambu door, lambu drapeau poids lourd, foofu laa bàyyee. Booba combat yi ñoo bari nag, mënuma boole ñaari. Léegi ma yemat ci bëre door bi, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Yaakaar naa ne mu buñ la jëlee waxtaan bi, li ci ëpp ci mbapat lay nekk. Drapeau yi ñaata la toll?
Sama drapeau mënuma kaa compter kay. Wax dëgg, dama doon am moom at bu nekk ay 13, ay 14 at bu nekk. Même bi may mujjee bàyyi sax, am na cinq poids lourds bi ma mujjee bàyyi. At boobu am naa quatre combats, dama ko boole woon ak quatre combats yoo xam ne bëri naa ko bi ci benn saison.
Mbégte bi nga gën a am ci bëre simple bi di mbapat bi lan la? Jour boo xamante ni da nga bëre ba kontaan, loo xamante ni souvenir boo xam doo ko fàtte, boo xamante ni maanaam mbégte.
Mooy kii, lambu ginnaaw raay. Waaw, parce que boobu lamb ji ñu ngi ci teg 150 000, te boobu 150 000 dafa bëri. Waaw, te boobu maa ngi bëre poids léger. Ma dem di bëre poids léger ba dajeeg Gana Seras, après mu may ko dem bundi poids lourd ba jël ko. Waaw, mbégte bu ma am foofu moom lu yéeme la woon, waaw.
Ama kooku daal ci bëre simple.
Non, waaw, boobu foofu laa njëkk a jël.
Mooy sa mbégte bi gën a rëy boog laa bëgg wax ci bëre simple.
Waaw, amaguma ko ak sama première drapeau, parce que sama première drapeau bi ma koy jël Djilor fële, Djilor côté Passy, boobu mbër yi ñu ngi nekk 107 mbër, 107 mbër. Waaw, nga ñëw, ma ñëw dugg seen biir ba jël ko. Te booba suñu dëkk mosul am Mbër bi jël drapeau, man maa njëkk a jël drapeau suñu dëkk. Parce que dañ doon na ku ñëw rek 2 ans, 3 ans nga bàyyi, ñu ne dëkk bi kenn mënul jël fii drapeau, kenn mënul fee drapeau daal jiguñu. Man ma dugg di reyante reyante ba jëlee foofu drapeau, waaw.
Somme bi gën a mag, somme bi gën a rëy bi nga jël, ñaata la?
Ci mbapat 150 000.
Mooy somme bi gën a rëy.
Wallaahi.
Nag?
Non, nag sax mosuma ko am parce que boobu nag yi bariwul noonu, waaw.
Boobu nag yi bareegul woon. Ok, loolu am na solo. Gis nga de, séeréer la.
Mais ciment yi moom, ay tonnes ciment moom.
Séeréer la, séeréer moom xam nga ni séeréer lu ko neex.
Silmang.
Séeréer xam nga ne mooy def yi, xamul caméra, xamul ni lii caméra la. Ab pot buñ këpp rek la ko teg.
Mooy silmang.
Mooy silmang.
Silmang bi doon bëre fii. Waaw, mu ngi moo doon bëre ak kii mbuur bi, nu mu tuddati, booyu Bombardier boobu.
Ah.
Ngambi booy boobu nu maafri toogoon naa ne mbuur Jordan, Jordan, gisoo clip boobu? Waaw, moo doon bëre ak moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais Eumeu Sène mas nga seetaan ba pare wala?
Amath Sène maa ko yar ci télé laay waxee, ñun ñoo daan ànd. Boo laajee Baboy, Amath Sène, Mamadou Diouf, man rek la doon ragal contact. Amath Sène bëre bi ma doogee ñëw fii ñuy contact, Baboy moom mu ngay gis pour mu daan ma sax contact da doon jafe. Loolu moo Baboy moom moo ma dugal ci lam. Boo ko weddee nga laaj Paala, Paala Diop. Paala ne boobu bugguma bëre sax arène. Paala mu ne munooy bëre di bëre poids lourd yi te munoo poids lourd yi yor lamb dóor bi ngay contact ñoom di leen daan te dew bëre dóor. Forcé ma ba ma bëre Paala. Wallaay.
Ngir Eumeu Sène yow rek la ragaloon contact.
Booba garaaw na. Boobu pour mu daan ma rek problème. Xam nga ni mu doon def? Def ma suñ buñ contacté contact ba pare, su ma ko daanee mu bàyyi ba ma jiitu. Mu war sama kaw rek songu ma daan ma ne voilà, daan naa la tey. Waaw, boo ko wedee kay laaj ko Baboy ba Paala, ñoom Paala. Mais nag taanan la booba nag, xam nga maa ko mag booba, booy la. Waaw, booba moom booy la, maa ko ëppoon doole. Dem bi muy bëre kii, nu mu tuddati, Mbaye Diouf. Maa ko bëreel deuxième combat. Te waaw, te contact pour mu daan ma ci rek yombul, waaw.
Noo ko gisee moom kon ci wàllu bëre?
Amath Sène.
Parce que daf ñu bari ñu ni dafa taqe woon ci mbapat bi, dafa yéeme.
Man daanaan la nag. Ah, bu ñu waxantee dëgg moom, pour nga daq koo bëre moom yombul. Parce que jamono yooyu koy xam naa ne doole rek laa ko doon daanele. Waaw, doole ak njëkk. Waaw, ak expérience, waaw. Ku ko daqa bëre moom amul, bëre rek lay def. Amul.
Ba ban écurie ngeen nekkoon?
Booba ñu ngi écurie Pikine mbooloo, écurie Falay Balde. Kon booba Ama Jules da ko doon jàpp ci loxo nii, muy ay 2 ans, 4 ans yooyu la war a am. Booba xale bu ndaw la, ñu koy woyee caat. Papam di naan kii mooy bëre. Boo ko gisee sax doo gëm papa ji li muy wax sax, doo ko gëm ndax Ama nekk tuut xale bu ndaw, waaw.
Loolu dinañ ci ñëwaat, mais dañuy des ci Eumeu Sène boobu noonu, xam ni da nga nekkoon ci moom.
Bu ñu waxantee dëgg sax, jamono yi muy daanu di daanuwaat, jamono yooyu la gënoon a mun bëre. La gënoon a mun bëre. Jamono yooyu la gënoon a mun bëre. Parce que boo jàppoon tànkam bi, beneen tànk bi lay indi tourné waat ko ba wendeelu. Wallaay, bëre jinni la yoroon. Xam nga, mais fekk dafa luur léegi, mënatul bëre loolu. Waaw, kooku sama gayn la.
Kon jël poids dana bari lu muy yàqal mbër.
Waaw, jël poids bi moo ko tere kii. Jël, wallaay, moo ko teree bëre instant yi. Mais Eumeu Sène mënoon na bëre.
Lan moo ko may chance muy bëre, mu mën a bëre te du jàpp ngemb? Moom bëreem dañuy gis ni jàpp sonalu ko, maanaam ñàkk jàpp du ko teree bëre. Duñ ko gis mu jàpp ay ngemb, duñ ko gis mu jàpp ay téere. Lan moo ko may chance?
Eumeu Sène, entraînement. Xam nga moom nag, ba ma ko xamee ba léegi entraînement rek la ñi woon. Dañ doon dem géej mbaa mu bu teelee wàcc, bu teelee day teel a ñëw suñu kër, buñ paree foofu dem diin ya. Waaw, boobu ay xale yu ndaw lañ.
Entraînement rek la mos a ñeme nag, entraînement rek la mos a ñeme. Te moom dafa xam entraînement ba mu ëpp. Lii la war a def, lii la war a def. Waaw, da ko xamoon.
Macha Allah, loolu am na solo. Comme Ama Baldé, ni nga ko waxee sànq, da nga laal benn parenthèse boo xamante ne foog ma des ceeg yow. Nga ne bi mu am 4 ans yooyu la papam doon wax kii mooy nekk champion bi.
Wallaay taal, du ma ko fàtte kay. Xam nga papam nag, maa ngi ko déggee suñu dëkk boobu, xamuma Dakar sax. Sama papa moo ko xamoon. Jamono yuy Double Less di ñëw Kaolack, xam nga papa baayu Ama Baldé Kaolack la njëkke. Te booba bi sama papa bi mu may nettali lii, booba man su ma amee 7 ans sax bari na. Mu may naan am na bor bu nekk Kaolack, Falaye Balde, kenn mënu koo daan. Nee na indi na foofu mbor bu tudd Double Less, ñu tëj foofu. Waaw, foofu la njëkk a tëj doog a ñëw Dakar. Sama papa moo ma ko doon wax, booba xale la. Waaw, te booba nag damaa bëggoon a, booba nag maa ngi naan saa yi bu ma magee bëri. Waaw.
Ama dafa mel ni barke làmmiñu papa moo ko topp.
Ama, li tax ma ne dana tekki ci lam, premier combat dafa daan ne sama papa la bugg a, sama papa laa bugg a teral ci lamb ji. Ma ne leen wóor na Yàlla dina am ci dara. Waaw, parce que moom visé wul dara ndax dimbale waajuram. Waaw, nit ku nekk boo jegee ci dara daal, bugg a liggéey ci dara, ah, yéene ci sa ñaari waajur, forcé nga am ci dara. Bilaay walaay taala, foofu laa wax ne booy bii, non, booy bu jub la nag. Kooku saay bu ma gisee fu ma mun a toll day ñëw nuyu ma, mook booy ñaa. Wallaay, moo tax man mbëru Pikine ku ciy bëre moom lay faral. Boo bërewul ak Bombardier day leer, parce que man Bombardier moom xam na, xam na bu ma sañoon kenn du ko daan ci lamb ji. Wallahi, parce que xam naa ne bi may ceetal ñëw na dafa def ak man teraanga boo xam ne duma ko fàtte bu mukk. Damay waaj a ceetal nag, bi may waaj a ceetal nag la ñëw def foofu teraanga boo xam ne suñu dëkk yëpp am na ñoo xam ne dañ ko contrôle woon sax, mais dañ ko supporter léegi, dañ ko bëgg léegi. Waaw, looloo tax daal xam naa ne kuy bëre Bombardier moom lay waral moom Bombardier.
Moo tax Bombardier, séeréer yee koy ngemb, séeréer yee koy ngemb léegi, tukulóor bu séeréer yi ngemb.
Ah.
Ma ne séeréer yee koy ngemb léegi.
Waaw, ah, ñun yëpp ci ñaar yi lañ bokk de. Ah, parce que xam naa ne mosul bëre mukk ma gis sama sëriñ te dewuma foofu mu ñaan, mosuma kaka wax nag. Ba combat bii passé nii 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 nii, bu xamoon fan laa dugg, booba maa ngi dëkk ba, mais ba combat bi commencé bugg a démarrer, am na fi ma demoon, mu waxuma ko dara nag, waxuma ko ne dem naa fii, dem naa fi, waaw.
Sa nombre de combats yi ñaata la toll, lutte avec frappe?
War na mat 18 de.
Bëre dóor bi.
Bon, am naa 10 victoire ci làmb ji kay, te daanuwuma ci gala bi rek laa doog a am tolof tolof.
Maanaam tegale woon nga 10 victoire.
10 victoire yu leer nañ, waaw.
Gala bi ñëw sa première com.
Gën a handicap ci lambu door moyen ak ñàkk a jàppale, mais.
Ñàkk mën a xeex.
Ah non, du dul mën a xeex sax, parce que man xam naa ñaari nit rek ñoom ma ci gagné. Te am na ñuy naan fii mun nañ xeex te duñu gagné ko ci xeex, door ko mu daanu sax. Ah, am na ñoo xam ne ñu ngi nii ñu ne diw mun na xeex te dañ ko door mu daanu, te kenn mosuma door ma daanu, parce que amoon naa fit bi, amoon naa kattan bi. Waaw, ñàkk a moyen moom la woon. Bu ma amoon moyen ma passé fii ci lamb, te lamb ji léegi ku amul moyen toogal.
18 combats, ñaata victoire nga ci am?
10 victoire laa ci tegal.
Ci 18 combats yi.
Waaw.
Yi ci des ñaata la, nan la demee?
Li ci des, yi ci gën a bëri yëpp par arbitrage rek, par arbitrage rek.
Nga dugg ci club bi, yaakaar naa sa premier combat kii nga ko bëree, Rong Mbalax.
Rok Mbalax la.
Waaw.
Te Rok Mbalax, gis nga Rok Mbalax dañ doon bëre, xaw ma affaire ségrégation dafa bëri ci làmb ji, moo ma dimbali ci xeex nag. Mais dañoo dem nañ ba gars yi ne mi-temps, ñu dem defi ji mi-temps ba baaboy wàccee rek bu conseiller ma rek, gars yi tas lamb ji. Mos ngaa gis loolu? Ngeen bëre, temps bi jeexul, baaboy wàcc rek, conseiller ma rek, ñu tas lamb ji ne kii am na victoire, Rok Mbalax am na victoire. Xam nga defet bi ma nangu, ah, bu kii Bu Moussa Dioum laa nangu. Moussa Dioum moom daf ma dominer woon, mais Rock Mbalax moom bu ñëwaatoon dama koy daan. Tonnerre kay maa ko doon daan ndax ba fa faqastalu daan si gazon bi. Xam nga gazon bi dafa ratax, waaw.
Bi nga jógee ci kalaaf bi, ndax jot nga bëriwaat?
Ah.
Bi nga jógee ci kalaaf bi, bëriwaat nga ay combat?
Boore naa ak Ousa ñaari yoon. Daan naa ko su Roso, mu daan ma ngin gineew.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Gineew nag dama ko daan ba war si kawam, rakam bi jàpp sama tànk bi di ñoddi looloo.
Rakam ban?
Est-ce que du kiyati sax?
Du Papa Sow de.
Non, du Papa. Oh, Papa Sow dafa yaru boy. Papa Sow miinante wuñu nag, mais dama ko xool nii ba xam ne kii booy bu jub la. Ñëpp buñ meloon ni yom ni moom problème du am ci lamb ji. Papa Sow wallahi dafa fair play, parce que moom bi may bëreeg Ousa moom may naan def leen ko ci fair play, bëre ku que le meilleur gagne, te mu nekk rakam. Munoon naa ñëw di buuxante comme gars yi rek.
Après nga bëre ñaari yoon Ousa Sow, après nga bëre ak kan?
Bëre naa kan? Yaakaar naa kii jaagar jaagar laa mujj a bëre.
Jaagar jaagar ndem si yàlla faatu na, yàlla ko yàlla yërëm.
Kan?
Jaagar, waaw.
Sa diggante yàlla.
Géej waay.
Ah, jaagar jaagar dañ doon ñëw fii bi ñu bëree ba pare, dañ doon ñëw fii seet si ma, ñuy waxtaan fii la doon ndekkee. Bu ñëwee ñu toog fii ndekk ba pare mu dem ñibbi. Man mosuma kaa yëg. Billaay wallaay taala. E goye jagar jagar kaa xon la ilaha illa, mosuma kaa yëg. Bu ñëwoon fii la doon ndekkee, ñu di teg noo toog fii di kaf di reetaan. Billaay wallaay mosuma kaa yëg. La ilaha, yal na ko yàlla yërëm, xare ko aljana.
Moom nga mujjee bëreel?
Moom laa mujj a bëre.
Après nga bàyyi bëre?
Waaw, ma bàyyi bëre.
Lu tax nga bàyyi bëre? Xaalis bee bari, nag yee bari, tool yi moo la tee?
Am ñàkk am moyen rek, parce que boobu bi may bàyyi bëre moom maa ngi ci 43 ans ba 42 ans.
Kon yow instant bi ëppal nga 43 ans.
Mo man mii 72 laa judd, 72 laa judd.
Ay morom ñoom Tyson nga.
Ma Tyson ñooñu ëpp leen nañ loolu, dañoo wàññi seen aj. Ñooñu ñoo ma mag fuuf. Man defuma jugement te ñooñu dañoo def jugement. Waaw, man 72 laa judd.
Daa mel làmb ku ci def jugement gis ko de.
Moo taxit man bu ma amoon moyen wallahi danaa teg ci lamb bi, te gars yi xam li may wax nii, ñi ma xam-xam nañ ko, waaw.
Acca, làmb tey noo ko gisee?
Ah.
Làmb ji fi mu toll nii noo ko gisee?
Non, lamb ji moom dox na trop, mais booyee koy yàq, supporters yi ñoo koy yàq. Te damaa yaakaar ne mbor bu ci ne bu doon waxtaan ak supporter am, yem leen fii, fii laa leen yemloo, yaakaar naa booy bu jàmm dina am. Mais boo gisee lii jaaduwul, te bor bu ñu dag fii gars yi commencé di wax, ah, te mbor bu deful dara duñ la dag. Mais munooy dem ba pare boo wax ak sa supporter ba pare dem supporter yi def dara ñu dag la, ngay commencé di wax. Ah, ñoo tax lamb ji sax léegi saa yi day teg fii laa dëkk côté stade bi, mais violence boobu lu mooy tax du ma bugg a dem sax.
Parfois da nga dem seetaan, est-ce que?
Waaw.
Yaa ngi seetaan lamb?
Waaw, damay seetaan, mais saa yi xeex am na mbër yoo xam ne bu ñuy bëre fii moom du ma dem, parce que seen supporters yi la. Du ma lim tur nag, mais mbër yi gën a bari supporters yuy yàq saa yi bu ñuy bëre du ma dem. Waaw, parce que man yarewuñ ma loolu. Man niñ ma yaree moom fair play la laa ci xam. Waaw, respect, waaw.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Ah, di taggu, di la ñaanal seen site bi gën a rëy, ah, gën a siw, parce que man maa ngi leen di seetaan nag toujours. Waaw, maa ngi leen di seetaan. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw, di sant ñëpp. Waaw ba.